Li ko wër ñi ko doon xaar. Mère Dial egsi na.
Yéen a ngi doon xaar, ñoo ngi nii.
Mère Dial egsi na.
Ana ñoo fi.
Aji Kumba Caako wuy yaay moo ji wuy sama nag doxal ak moom. Rakin bunu moo ji.
Salaamaaleykum. Ku baax ki naa def. Man de dama amoon laaj bu may laaj. Man de sama dëkkandoo bee ma dëkkal, moom dafa amoon facture yi nga xam ne dañuy relever. Léegi ma jékki-jékki keroog mu ne ma dafa am Woyofal te dafa neex lool, yomb ci moom. Ma ne ko waa man Woyofal bi may bëgg naa ci di, nan laa def ba am ko? Mu ne ma da ngay dem Senelec yóbbu sa photocopie carte d'identité ak sa facture. Bu ko defee di nga mën a jógee facture, maanaam ci bi ngay def facture compteur bi sàllar ñu ko jëm Woyofal. Moom laa andi nii.
Ma xool.
Damaa bëgg a sàllar ñu ko comme ñëpp nag jóge classique ñëw Woyofal kat, ndax ñu fi neex na te yomb na dëgg.
Yow yaay Adja Dial Pouy?
Man la Adja Dial Pouy.
Waaw, mën nañ la ko defaral.
Moom nu muy demee noonu?
Danañ la ko defaral te amul sax loo ciy fay, doo ci fay benn frais de timbre.
Alhamdulilah. Non, man yii moom kay see bu ñu gaaw nag, ngeen gaaw maa defal woyof. Te dégg naa nag caution ba ma déposé woon ca facture bële, dañ ma ko defal crédit, defal ma ko ci Woyofal, ndaxte nag Yàlla dimbali na ma ba aw ma ca bor.
Waaw, loolu il faut dinañu xaar ba li ñu lay defaral yegg, maanaam ñu fexe ba indil la compteur Woyofal bi.
Waaw.
Jël classique bi. Ndax moment bii nga ñëwee nii kër gaa ngay am courant. Donc bu boobaa nag dañuy jël li nga jot a lakk, ñu facturer ko. Bu ko defee ñu seet ndax dafa yées li caution bi nga fi bàyyi woon wala daf ko ëpp.
Ca biir kii bu ma jëndee crédit ngeen koy dagg ndànk ndànk ndànk. Ah waaye yéen Senelec mi ñu mun yéex naa sàllar ñu ko de jógee facture jëm Woyofal. Ah, lii neex na. Kii woon bind defaral ma, defaral ma moom mbaa du jël temps lu yàgg nag ndax fi
Déedéet, sàllar bi moo gën a gaaw.
Sàllar ñu ko bee gën a gaaw. Kon nag see bu ñun ñëpp ñu àndandoo sàllar ñu ko jóge facture jëm Woyofal, mooy suñu noflaay kat. Ah, jërëjëf. Mani sàllar ñu ko leen comme mère Dial jóge classique, maanaam facture yi nga xam dañ la koy relever par weer, ñëw nag Woyofal. Woyofal yomb na, loo fa def moom ngay taal. Xoolal man day sàllar ñu ko naa maa nga jëm Woyofal, neex na, yomb na te nag arrangé nañ ñun njaboot gi. Maa ngoog waa kay moom kay na gën a yomb rek. Jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf.
Waa Coro.
Waaw.
Yow looy togg ndugu nii?
Xanaa ceebu jaga da laay togg yow.
Wuy sama ndey.
Ceebu jaga da laa fas yéene.
Alma nii ma jàppale la. Bu leen ba nag moom na bëri laaj.
Laaj yu bari laa si def.
Déggal lii.
Laaj yu bari saf saf.
Lii laa bëgg ci jeeg.
Nii lay mel jeeg bi, nii lay mel, waaye bu dëkk gi ci kër gi.
Ah.
Maa ko fas yéene faj ba mu wér.
Yaa wax lii.
Laay.
Wuy.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Ku salaam. Coro duma rey man.
Asalaamaaleykum. Waaye seen kër gën a wéet. Ana Balxiis? Balxiis, ay waay, eh. Sama àdduna ak sama alaaxira. Ah, lu tax ma namm la?
Maa la raw.
Yow lii ngay togg tey?
Nii de laa def.
Sañ sa nii.
Nii de laa def rek.
Man bu may gis sa kanam gi damay kontaan.
Laay bëgg la rek.
Yaay sama àdduna ak sama alaaxira.
Laay maa la raw.
Yaa jàmb sama tamaate. Xool li samay nen.
Laay.
Yaa ma gën a sunu waa kër.
Wuy sama.
Xaaral ma toog nii. Loo raxas ma dëppal la. Laa ilaaha illallaah. Dama laa bëgg ba gëmeewu ma la.
Billaay maa la raw.
Yaa ma gën a suñu waa kër gépp.
Maa la raw billaay.
Bu dee taxawoon yow, bu ñëpp faatoo te maag yow ñu dund rek du bëgg naa.
Billaay.
Ay day la sori ci man. Ay day la.
Loolu de pour man man rek la yow.
Da ngaa sori ci man. Dama laa bëgg.
Maa la raw.
Je t'aime comme le poisson aime la mer.
Déggal loolu.
Maa la wax lii. Ay la ilaha.
Ah, lii ëpp na. Waaye an sa yaay?
Saa ndey.
Waaw.
Saa ndey daal ba ñuy génn ca Senelec ba la jël téléphone ba sakk ci nopp bi Dina xii xaa xaa xii xaa xaa di dellu ginnaaw di xam nga day bàkk perek paa bi. Di ko cenc mayen. Di wax maa ngi ci dégg muy tudd ay monsieur le maire ak yooyu. Yaakaar naa ne digganteem ak monsieur le maire y a quelque chose qui passe.
Dama kaa bañoon a wax de, mais sama xel tey na si ñoom ñaar.
Kon njort nga lii.
Man njort naa ko bu yàgg.
Gisal lii.
Daan dégg ñoom ñaar.
Gisal, xoolal lii. Ku fi ñëw xam jikko.
Man xam naa jikkoom bu yàgg, dama koo bàyyi woon si biir rek.
Damaa bëgg na nga teg ko place am nag.
Mu koy xool mu ne waaf ne waaf saltawaayam ak yooyu noonu la.
Kon bàyyi nga ko xel. Buy lekk mel ni kanaara guy lekk.
Loolu da lay def.
Cëm.
Salte bay bëgg a dee nag.
Coro, boo xamul sa goro man nga koy laaj. Sa goro lu la ci réer laaj ma ko man mii.
Suñ dëkkandoo bu yàgg la, lu mu la wax gëm ko, moo nu juddule.
Maa dëkk ak moom dëkk bu yàgg.
Dëgg la.
Kaay wax la nag.
Waaw.
Ganax la dafa bëri pax. Buy compter bu nee un du ci teg deux de. Cinq la ciy teg.
Dëgg la.
Borom bopp dëgg. Ku am cerveau mooy dund ak jaal.
Man maa mën a nekk ak moom man jaar.
Sa cerveau bi bu dul travail di dox def nii, doo mën a nekk ak moom.
Maa ko gën a muus.
Waaw nga ne.
Maa ko gën a muus.
Xam nga da Paa bi dafa jël paa bi, xam nga paa bi bopp bi am kopp ci nekk.
Baax na, dinaa ci xam dara.
Lu ko wax mu gëm ko naan si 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 si.
Ah si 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 si. Bopp paa bi ko ci nekk.
Ngunu li la wax moom ko.
Waxoo benn ginaar gi man ngay wax. Yéen a ma bett. Weeru koor amu leen lu ngeen di def lu dul di jëw. Jàpp boroom kër di ko teg lu ñaaw lii ci deram. Xam nga ne lii rafetul de, surtout yow.
Déggoo li ñuy wax de.
Dégg naa bu baax li ngeen wax.
Moom kay nee nañ togg sax ceeb bu xonk ndax yow da ngaa bëgg ceeb bu xonk.
Waxoo ma, tuddoo ma. Yow ku la fekk ak jaar bis bu ne ngeen di ànd mu wër la ginnaaw koy teg lii ci deram bi ñaaw na.
Moo ne daan naa ko.
Ma ne amoo dara loo wax laa wax. Bàyyi leen li ngeen di def. Yoor yoor ngeen dugg ci kër jàmbur yi tas ko, jaxase leen, féewale leen. Waaye ginnaaw yow lii nga nekk ci biir kër gi, lii nga nekk ci biir koñ bi, abal ma. Jógal abal ma laa wax. Te yow nag yow bett nga ma coro, bett nga ma kat. Salaamaaleykum maaleykum salaam bay wax lii.
Moo ko ci dugal de.
Mooma lépp mooma.
Du jikkoom. Nee naa la moytu màggati yoor yoor yi.
Abal ma rek.
Bu sa yaay ñëwee ne ko jaaroon naa fi dégg nga.
Màggati yoor
Dinaa ko yóbbaale natt ba.
Waaw waaw, demal natti ko faneen waaye Man ak chéri abal ma, mu naan ma chéri.
Di koy laaj la di yor da xotti.
Yow nag bett nga ma, bett nga ma de. Ndax yow lii da nga waroon a fekk ñu koy wax nga ne lii bu mu am ci kër gi. Li nga wax ñaaw na trop. Yow ma wax amul dara looy wax lu dul yow sëy si fi bërki démb di wax lii ci sa goro.
Ay papa. Waaw papa, lu bëgg a ndogoo tey?
Xam laa wax.
Ay papa. Ah.
Ginnaaw noonu la di yow da nga ne moog monsieur le maire, loolu dina leer tey. Yëf yi dina leer de.
Déet papa, man dama ne woon est-ce que dama ne dama ci am njortu rek waaye wóoruma sax, dama ne njortu est-ce que demut fële pour li jënd pàkk yeeg yooyu.
Waaw loolu dina leer. Kay jëndali ma crédit ma woo ko. Jógal.
Crédit bu lan?
Oh crédit lan? Yow da nga maa xam la leen lu dul expresso. Ban expresso rek laa xam. Dama jëndali ma crédit laa wax.
Ñaata?
Ba bu 700.
Papa 700 tuutiwul.
700 nu muy tuutee? Forfait bu 700 expresso. Boo ko xasee ba dugal defal étoile 11 11 dièse. Da ngay daal di am 50 minutes d'appel tout réseau. 50 minutes d'appel benn expresso. Am 1 giga vers 3G, am 500 mégaoctets vers 4G ak 50 SMS. Loolu neexul. Kaay jëndali ma ma woo jaal xam fu mu ne.
Baal ma jëndal loolu ci sama xaalis te nga baal ma bañ koo wax dara.
Moom kay dinaa ko laaj, demal jëndali ma Jëndal ma expresso kenn du moom.
Baal ma jëndal ci sama xaalis.
Yow nag kenn du yow. Yaa ma bett. Bu ne ma ay papa laa wax.
Waaw papa, loo bëgg a ndogoo tey?
Te xam laa wax.
Wóor.